Billahi mina seytaan rajim. Lii nar a xew ci réew bu Sénégal daal naru neex, ëpp naa wax. Ah kay, yëglekaay bi groupe des médias moom ma koy xamal. Yëglekaay bi ne loo ci mën di dégg daal mooy fi mu nekk nii Ousmane Sonko ma ngay prédire ay lendemain yu difficile. Nga ne ma waaw, clôture semaine nationale de la jeunesse bi ci la xam ne lu ni mel ci li nga xam te moo di gént goo xam ne daal dafa nërmeelu géntu askan wi de ci dundu gu ñoŋ daal moo mujjee tàbbi géej. Ëpp naa wax. Waaw, askan bu Sénégal nag la bëgg ñu waajal seen bopp, xam ne nag lii xeeñ ak lii ñëw, lii raam nii ci ñag bi la ñëw, te bu ñëwee dana fa am kër, maanaam ëllëgu lëndëm kuruus la ñu nar a dugg. Ëpp naa wax. Ousmane ay Ousmane ay Ousmane, loo ci mën a dégg mooy fi mu nekk nii daal ay dogal daañ ko jël ci wàllu énergie bi, te loolee du yàgg dara. Tey nag lépp lu jëm ci droit de timbre, 1% dañ ko appliqué ci bépp paiement, lépp loo fayati ci xaalis xobet xam ne daal ñu ko ci teqit damit ko ci lu ni mel. Ëpp naa wax. Ah kay, Le Quotidien yéen kaay ni crise bi nekk ci Moyen-Orient, premier Ousmane Sonko nag moo tax muy promettre ne loo ci mën dégg le pire mooy am, lu gën a yées mooy am. Sonko nag ne situation yooyu ne extrêmement difficile mi ngi ñuy xaar, moo tax sax ay voyage lu jëm ci voyage yu DG yi ak ministre yi ak ñi nga xamante ñoom ñoo di tukki rek ci kilifteefu nguur gi dañ koy dakkal. Jamono jooju nag léeg-léeg ma jama jaaj ne am na ay mesures yoo xam ne Diomaye jël na ko jàkkaarloog choc bi nga xam ne moo am ci àdduna bi. Ay àdduna bi fu mu jëm, fu mu jëm, fu mu jëm? Les Échos yéene kaay ni Sonko kay ma ngay xupp ci loo xamante nar a xew ëllëg ci li nga xam ne moo jëm ci ay hausse produits hydrocarbures. Tey nag mu ngay annoncé ay moment yu difficile. Loo ci mën dégg mooy bëccëg yi ñu jëm daal du bëccëg yu neex. Ministre de l'énergie nag di annoncé ci jamono jooje lu jëm ci ay mesures yoo xamante ni danañ ko jël. Jamono ji nag amul benn ministre loo xamante ni daal dina génn réew mi lu dul rek ab mission bu essentiel. Du samay kàddu, Sonko koy wax ba tey. Looloo dëgg nag, bala ngay digle sangaay da ngay set. Tey it nag moo ci mën dégg mooy fi nekk daal man maa ngi waroon a dem ci Niger, ci Espagne ak sa France, wante dama ko annulé. Waaye tamit dëgg, booy digle sangaay seetal ba wecc. Waay, Vox Populi ne loo ci mën dégg mooy fi nekk nii daal li ñuy xaar naru xeeñ neex, te àdduna bi nag fi mu nekk nii kenn ku ci nekk yaa ngay xawal nooy tojee sa boppam janax. Réew yi nga xamante ni sax ñooñu gën a suqaliku fuuf, ña ngay wut seeni mesures yoo xamante ni jël nañ ko fan yi sax la ñu mën a wax. Moo tax man ma jëlub dogal ne lépp lu jëm ci ab tukki, ay mission bu dul lu essentiel, dañu ko dakkal, toog ci réew mi te xam ne li ñuy xaar ëllëg neexul. Loo ci mën dégg mooy fi mu nekk nii daal Sénégal yi nañu waajal seen bopp ci réew mi fu ñu nar a dugg. Ay ñun fu ñu nar a dugg, ay fu ñu dugg, fu ñu duggati waay, ay wallooy Sénégal wallooy. Jamono jooje Ousmane Sonko ne loo ci mën dégg mooy nag am na ci réew yoo xam ne sax dem nañ ba sax teppet ay salaire dagg ko ci ñii di kilifa gu réew mi. Waaw, doon da ngeen dagg seen salaire ba noppi doog a dagg salaire jàmbur yi. Jamono jooje jàpp ne sax di tere yeneen réew yooyu xam dañoo développé sax yemuñ ci dagg salaire, dañoo interdit lu xam jëm ci wàllum circuler ay gros cylindre yu ak i 4x4. Tey nag lépp lu jëm ci transport ci li nga xam te moo jëm ci ba minuit. Loo ci mën dégg mooy fi mu nekk nii daal Sonko ngay leeral. Moo tax it ci yëglekaay Vox Populi ne loo ci mën dégg mooy JOJ ak coowul homosexualité indi na cee leeral. Moom Ousmane Sonko yemu ca, ma ngay mettre en garde di xupp ne nag képp koo xamante ñëw nga ci réew mi tey nag nekk sax borom ñaari tur yi, yem ci wàllum sport rek, amu ñëw ak yow problème. Waaye loo ci rax leneen du nag yem ci sport ba réew mi ñu ne nuus dañ la appliqué ci loi ab réew mi. Des ci Vox Populi ak Cheikh Omar Anne mi nga xamante ni ma ngay artu nag. Loo ci mën dégg daal mooy fi mu nekk nii yéen daal lu leen neex def leen, waaye xam leen daal fii ak 15 fan ñun nag daal fi mu nekk nii buñ moytu nag daañu taali sondeel. Ëpp naa wax. Ah kay, ndax fi mu nekk nii daal waaye nañu xam ne du ñu accepté mukk, maanaam amul loo xamante daal Sénégal daañu ko nangu, maanaam ñàkk ab ceeb, ñàkk diwlin ak ñàkk sukkar. Loolee moom ëpp naa wax, boo ko ñàkkee rek doo dund. Vox Populi fi mu nekk nii daal li xëy nii neexul, ça sent l'austérité. Situation socio-économique bu réew mi daal li ci xëy neexul. Jamono joojee Diomaye ak Sonko ña ngay évoqué lu jëm ci guerre bi nga xam ni moo xew ca Moyen-Orient. Loo ci mën dégg Sonko ne daal man mii nga xamante daal fi mu nekk nii waroon naa tukki, tàggal naa ko ci jàppal ne jamono ji daal fi mu nekk nii nañu waajal suñu bopp ci jafe-jafe yi nga xamante ni mi ngi ñuy xaar. Fonds politique, salaire yi ministre yi ak DG yi daal fi mu nekk nii yi nga xamante daal dañoo privilégié lool, intouchable. Loolee nag war nañ koo lijjanti. Loolooy dëgg nag, coow loolee ngeen war a lijjanti. Fonds politique yi fan la dugg, anamu nag premier ministre, lu jëm ci caisse noire ak yooyu yëpp ngeen foxoon fan lañ jëm nag? Réew mi loolu la ñuy xaar ngeen lijjanti ko. Booy diglee sa ngaay da ngay set su aani. Loo ci mën dégg jamono joojee jàppane li nga xam te moom moo jëm daal ci réew mi fi mu nekk daal Ousmane Sonko daal wax na. Waaye nag ki nga xam te moo ko jiite di Diomaye Faye nee na daal nañu daal nañu daal ma ngay woote ci boolo ci unité ci discours face à la nation bi. La mu xam ne daal mooy ak fermeté nooy li nga xam te moo di daal ñu tàggat ndaw yi, waaja leen bu baax, ñu amuk yar tamit, waaye tamit xam dëgg-dëgg lan mooy seen Bëgg-bëgg ci réew mi, l'amour de la patrie. Loolee daal buñ ko defee jàmm na ñooy booloo doon benn liggéey ci réew mi te ànd ak yar, ànd ak dal. Loolee bokk na ci li nga xam ne mooy doxal réew mi. Ci L'As Quotidien ma fekkaat moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndekete ma woon ci njaga, demoon na njaga ñaaw dëkkam de. Loolu leen wax mooy nag défendre leen seen président, am ngeen ci sañ-sañ. Loolu daal sañ-sañ la moom tukki woon. Tribune yéene kaan loo ci mën dégg fi mu nekk nii kay moom Diomaye la ñuy sàkk sax mooy mu dàq ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Du sumay kàddu, un directeur bu ministère Moussa Balla Fofana moom mooy exiger ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko mii daal ñu limogé ko. Ëpp naa wax ah kay, ndax jàpp ne jamono joojee daal mu mel ne kon tension daal fi nekk nii ci Pastef ak coalition Diomaye président bi daal tàmbali na, tàmbali na. L'Enquête yéene kaay ne man kay loo ci mën dégg mooy tàkk-tàkk daal am na ci biir majorité bi, fa dans la majorité désordre dëgg-dëgg moo am au sommet de l'État. Mbaye Mayoro Diop mooy wax de, mu ne directeur de la coopération décentralisée di xarit bu promotion bu Diomaye, ñoo bokk promo de, ne loo ci mën dégg daal ma ngay tile bu réeru si Sonko daal na ci kawam de. Ne loo ci mën dégg mooy Sonko mii daal des ko war a dàq. Loo ci mën dégg mooy daf ñoo war a abal ñu ci gouvernement bi. Yaay jamono joo jàppal ne de L'évidence yéeni kaay ne fi mu nekk nii daal Baye Mayoro mii mën nañ cee wax nag Salimata Bassirou Kébé ak kilifa ñoom jaar nañ fi. Moom nag lañ la ñuy xaar ci moom, Baye Mayoro fera-t-il exception? Ndax dina bokk ci ñuy dàq am déet ci critique yi nga xamante ni dal na ci état bu Sénégal? Yëglekaay bi la Sénégal di loo ci mën dégg daal mooy fi mu nekk nii daal jamono joojee garsa garsa nag fépp la xewee ginnaaw bi nga xamante ni mi nga am ci politique bi. Jàppale grève illimité bu transport yi, ça sent la garsa garsa de. Waaw, ndax nag jamono ji ak déggoo amul ci seen biir, réeroo am na. Ministre bi nga xamante daal jamono ji daal jël na ay mesures yu doy waar ngir sécuriser ñi nga xam ne ñooy transporteurs yi nga xamante ni demuñu grève. Képp ku leen laal ñoom daañu laal ak yow. Ëpp naa wax te ngeen waxtaan ba juboo rek, réeroo amul, ñàkk waxtaan am na. Point actu de jamono ji kay fi mu nekk ni réew bu Sénégal ci luy bax la, ci luy tàng la, féppay bax, koñ bu ne mooy bux buxee. Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo ak Mimi Touré jamono jojee ndax lu ñu dajale autour de Diomaye ab laaj la bu samp cey li yoor yoor yéeni kaa ne jamono jojee kay laaj bu samp mooy député yi fu ñu nekk jamono ji. Ah kay, maa lay wax fu ñu nekk. Député yi ñu ngay waajal offensive face au lenteur de l'exécutif, yéex-yéex yi am ci réforme code électoral bi L29 ak L30. Jamono jooju ñoom ñu ngay waajal seen bopp. Surtout quotidien ne éligibilité bu Sonko daal 2029, réforme dëgg sous tension lañ ci xaar. Groupe parlementaire Pastef nag jàll na ci offensive. L'Observateur ne candidature bu Sonko 2029 boobee daal la bombe législative qui peut tout exploser. Loo ci mën di dégg mooy conséquence bu modification article L29 L30 bu code électoral boobee nag jëm ci condamnation bu leader Pastef bi ci coowul diffamation. La seeni kaay ne xoolal ma lii rek, xoolal ma lii rek, xoolal ma lii cay mim réew. Jamono joojee nag askan bi nekk ci jafe-jafe, transporteur yi nag nekk ci grève illimité bu doy waar. Ça ne sent pas bon. Jàppale fi mu nekk nii daal gatsa gatsa dëgg la ñu nemmeeku. Réew mi ko di ñeene négociation yi amoon ci diggante transporteurs yi ak état bi mujjul xëy ñeex de, dafa mujjee lajj. Jamono jooje nag jàppale syndicaliste yi daal fi mu nekk nii ñi ngay woote dëgg-dëgg ci gatsa gatsa yi nga xam te moo ni 3 fan daal la ñu dàbbaliwaat. Région yi nag fi mu nekk nii ñoo ci gën a impacté wu. L'évidence yéeni kaay ne nee ma kay ñi gën a impacté wu mooy askan wi. Jàppale nag ñooy gën a fay facture ba, maanaam le peuple paye la facture. Ëpp naa wax moom kay ñooy gën a loru bis bu jafe-jafe amee rek, askan wi kay ñoo ci gën a dee. Loo ci mën a dégg, le peuple yéeni kaay ne moo tax FDR fi mu nekk nii ñoom ci li nga xam te moo di jafe-jafe yi am ci wàllum éducation bi, santé bi ak transport bi, 72 heures de grève yooyee tax na FDRS ñoom ña ngi tàbbi ne leen ku leen ci dëgg ne la massa de déet waaye. Ah kay, jàppale fi mu nekk nii critique yéeni kaay ne ñoom daal tàbbi dañ ci xeex ba. Opposition bi ña nga ca marche nationale bi nga xamante ni nar nañ koo amal le 8 avril bi nga xamante ni daal jëmale ko ci xeexal liggéeykat yi ak seen àq. Ñoom ñii ku leen ca dëgg ne leen massa. Aha kay, jonction entre l'opposition ak les travailleurs, marche nationale du Front pour la défense et du travail. Ay cey lii, cey lii, opposition ba daal ña nga ca xeex ba. Nee lii quotidien yéene kaay ne gouvernement bi kay jàlloon na cocktail revendication transport, dialogue de sourds entre ministre bi ak transporteurs yi, maanaam waxtaanu ñu tux la woon dara tukkeewu ci. Étudiants yi ci jamono joojee ñoom fi mu nekk nii ñu ngi exiger l'ouverture des pavillons et le paiement des bourses. Ci lii ku wax lii wax la ci dem. Ñoom kay nee nañ ku leen ci dëgg ne leen massa. Ñoom it lu jëm ci wàllum lii di seen université bi moo leen ñor. Fi mu nekk nii daal ña ngay soxla ñu daal di leen kon taxaw jamono ji, loolee mooy seen yitte. Li leen pas yéene kaay ne loo ci mën di daal mooy indépendance bi feete nañ ko Thiès. Thiès relevé na défi ba, défi ba daal relevé na ko. Te mooy yéene kaay ne Diomaye kay inauguré na une nouvelle ère Sénégal. Fi mu nekk nii daal tàbbi nañ ca mbir ma. Jàppale lu jëm ci wàllum défense et de sécurité yi daal taxaw nañ ca. Lu jëm ci nag avenue Mamadou Dia, ñoom 4 avril moom gisuñu défilé mooy Dakar. Les soldats de l'économie en première ligne des JOJ Dakar, maanaam ñi nga xam ne daal ñoom ñooy douane, ñu nga ca JOJ de CL yu daal ña ngay sàkku ñu indil leen li nga xam ne mooy organisation bi nag ci wàllum nag li nga xam te moo di en 2027 soxal lii di jëm kon ci li nga xam te moo di 4 avril bi. Ëpp naa wax aha kay, ñoom dañoo bëgg a aay dem. Loo ci mën dégg daal fi mu Nekk nii daal Thiès capitale du rail rafet na lool, retombées yaa dal mooy rafet ba. Direct News ne daal li rafet ba rafet mooy fi mu nekk nii daal CAN 2025 liti Sénégal Maroc bal am na révélation, révélation am na ci lu xeweti. Loo ci mën di dégg mooy lu jëm ci lumière des éléments. Ñu sukkandikoo ci éléments yi moo jëm nag ci décision motivée bu jury d'appel bu CAF bi, lu jëm ci nag requête yi nga xamante ni fédération marocaine daal dañ koo formulé woon, rejeté nañ ko. Ëpp naa wax ah l'instance dirigeante bu football boobee nag bu africain bi daal di nag prononcé wul benn yoon ci retrait bu CAN 2025 jëlee ko ci loxoy Sénégal. Loolay dëgg de, les Lions de la Teranga fi mu ki daal nañu xam ne ñooy champion de, ñooy champion d'Afrique légitime bu leer nañ luñ dul weddante. Seen i médaille ak lépp nag bu leen neexee ñu téye ko. Tey nag coupe du monde boobee jàppal ne nag Sénégal ña nga ca yoon wa jëm nag champion d'Afrique ngir doon ko. Noonu la de, bu leen tegg seen tànk de. Ca jamono jooje CAF nag Patrice Motsepe mi ñu ngi koy xaar ci Dakar ni ki ëllëg ci àllarba ji 8 fan ci weeru avril daal dina ñëw ci Dakar. Des ci Dakar ak li nga xamante moo fi xewoon ci wàllum tàggat yaram ba tey. Les ko yéene kaate ci làmb laa jëm. Sa Thiès moom daal maqaloonu suuf ki nga xamante moo di Modou Lo, nekk nag roi des arènes. Yaayam nag di te seede na nag moom daal fi mu nekk ni amuñ ci woon xel ñaar na jàppal ne moom gaynde la. Tey nag jàppal ne li nga xamante moom moo di mbir mi da ko mérito daal, da ko mérito ni waajuram, da ko mérito de ni papaam, papaam dong la doon. Jabaram di xamle ne loo ci mën di dégg daal mooy def nay sacrifice ndax ay guddi yoo xamante ni nelawut, lépp daf koo fanaanoo entraîné. Ay lii cey Modou Lo ne loo ci mën dégg daal mooy daal def naa li ma man, la ma man daal laa def. Moo taxit def loo man, wax loo man, boo tëddee la point actu ne moo taxit ki nga xam te moom moo di daal Sa Thiès mi daan Modou Lo mooy juróom-ñaari buuru làmb ji, maanaam neuvième roi des arènes de l'histoire mooy Sa Thiès. Kan moo ko nar a doonaan ëllëg nag li ci kanam réew li kat, ndax Sa Thiès mi écarté ne lépp lu jëm nag ci Franc jamono ji. Ay cey cey li làmb ji, xaaral ma noppi sax, ñoom seeni kurpañ daa diis lool. Bu leen fàtte son Sénégalais yi nekk ci bitim réew, yàlla na ñëw ñibbisee ak jàmm ca Maroc, 18 supporters sénégalais ñu yendoo ak jàmm.